Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërëjëf sëñ Fallou, wax ji am na solo, waxtaan wi am na solo, leer na nañ. Xam naa li taxoon daayira Xuratul Ayni taamu la mat na sëkk. Xam naa buñ mënee tënk li nga wax daal, daanaka dara génnu ci, mooy ñàkk koo xam. Sëñ bi naan lamma jaahiloo, kon foofu la ñuy daal di bi ci des it mooy sëñ bi comme iraada la, moom la ñëw yeesalaat ko. Dañuy daal di gis ne maanaam lislaam bépp la représenté, kon kuy ab jullit war nga ko mën a bañ. Te it noonu nga ko leeral ne jël na werdu xaadir ak tijaan boole ci biir, kon defe naa ne waa ahlu tasawuf moom duñ ko mën a bañ. Kon defe naa ne yow point bi nga tàmm mooy jàngale ak leeral, mooy stratégie ak bu am solo. Man xam naa li ma ciy gën a kii mooy buñ jëlee ay tomb yu néew yoo xam ne gis nañ ne mën na koy waral, maanaam li ñuy wax wasaayil i'laam yi, média mën nay jël loo xam ne ak di nettalee noo xam ne mën naa waral ku ñàkk xam, ñàkk xam ngi yokk. Boo jëlee am mbir lu tuuti nga waxe ko noo xam ne nii ki toog ci këram fekkee wut gisul, loolu mën naa waral léeg-léeg nit di jàppe lu mu wërta jàpp. Fii rek laa jël misaal ci fii ci Madiyana, ci kër Sëñ Souhaïbou gi, am na fan yi rek ñu fi jël ne imaam nangam ca Touba, mu mel ni maanaam ñi ñëwut xamuñ nu mu demee, mën na leen a jural ak nu mu demee. Gis naa sax sëñ bi def ci ay leeral, waaye lu mën a xew rek ci Touba la xewe. Ka ko def nee nañ sax du imaam, waaye nañ koy waxee dana tax ka nekk ci yeneen barab yu wuute di ko réyalal ak di ko àggale foo xam ne mën naa jur ak mbañal. Mooy réyal mbir moo xam ne rëyut, ndax jamono ju njëkk ja amutoon média yooyu, waaye léegi média dafa bari te lu ne mën na koo yóbbu. Bokk na ci wuute ak culture bi nga xam ne moo am ci Sénégal, mooy sëñ bi li nga wax noonu, bi mu ñëwee di yeesal daa taamu daara, te daara li ëpp ci Tuubaa gi ci la ñuy yare nit ñi. Réew mi am lu ñuy wax république, muy fondation bu bees boo xam ne tubaab yoo ko fi indi. Bi mu ko defee nag, bi mu ñëwee dafa mel ni lu xàjjale nit ñi. Bu njëkk ay Kajoor ak Bawol ak amoon, léegi nag dañoo mujj dem ba mel ni mu réew la. Réew mi bi mu amee dafa am ñoo xam ne ñu ngi leen jaarale ci école yi, am ñoo xam ne ñu ngi leen jaarale ci daara yi. Ñi ñu jaarale ci école yi nag ak ñi ñu jaarale ci daara ji mën nañoo bañ a am li ñuy wax wahdatul masir, mën nañoo bañ a bokk nu ñuy xoole, bañ a bokk nu ñuy gisee. Loolu nag bu dee am mën nay jur bu waa daara waxee, te li ëpp ci l'islam Sénégal gi ñu doxal nag, ñi yëngu ci l'islam, li nga xam ne ni Sëñ Tuubaa liggéey na ko ci ràññeewu na lool, ba tax na waa daara mën nañ ne waa Tuubaa ci ëpp lañ. Léegi loolu mën naa jural nit mbañeel, mooy nit ñu bokkut nu ñuy xalaate, dañ boole leen ak kàmb, muy boole leen li ñuy wax jumhuriya. Suñ bokkut nu ñu leen yere mën naa jur ñàkk a xam, li ñu naan incompréhension. Te loolu li muy jur dana bokk na ci li ñu doon jàngat tey jii, muy jural ak mbañeel. Ñàkk bokk culture googu nga xam ne jamonoy mag ña amutoon, ñëpp bokk nañu daan jàngee, Pire amoon ak Kokki ak feneen, waaye amutoon ay école yoo xam ne nii ña ngay jàng ay Jules Ferry ak yeneen. Loolu bu amee dafa doon lay jur suñ xaajale suñ diggante. Kon waroon nañoo boolewaat li ñuy wax ci devise Sénégal ne benn bit, un peuple, un but, une foi, ne ñoo bokk nu ñuy xoole, ñoo bokk fu ñu jëm, ñoo bokk nu ñuy xalaate. Loolu waroon nañu xoolaat ko, càmbaraat ko, ndax li ñuy wax jumhuriya, ñun maa ngi dégg keroog bi sëñ bi defee kii bi, biñ teree liste jigéen ñi ci dëkk bi, am ci ñu naan bokk na ci liy waral mbañal lu bari, ñu ci wax wax yu bari, ba am ku ne dañoo war a xam ne réew mi ñoo ko bokk. Lii ñuy wax république, ñii dañoo jógee Fuuta, ñii jógee Saalum, ñii jógee kenn, ñu taxaw république. Loolu bu fekkoon noonu la demee, defe naa demewul, daa demewul noonu. Tubaab bi ñoo ñëw ci réew mi rek, seet na leen neexee ñu rëdd seen biir ne lii mooy république bi, fekk ñu amoon ay aada ak cosaan ak diine ak ci ñu doon doxal. Kon ñoom bu ñu ñëwee indil ñu ay nekkin woo xam ne mën naa bokk ak bañ a bokk ak liñ nekkoon, loolu mën naa waral ñi nga xam ne yaruñ leen yar bi mu jural leen, mën nay jur ak mbañale. Bokk na ci it Tuubaa gi bi ñu ko fondé ba nga xam ne nit ñi wuyus nañ fi ba dëkk ci, li ñuy wax homogène, ni nit ñi bokkee, maanaam boo tàmmee lu mel ni Touba nga xam ne ñëpp bokk di ay wolof, Li ci ëpp bokk ñëpp bokk di ay murit, di ay jullit, bokk di taalibe Sëñ Tuubaa. Loolu it mën naa jural waa Tuubaa ñu mel ni ñoom it luñ gis lu wuute rek muy niru leneen, te fekk ñoom it dañoo am xéewal boo xam ne li ñuy wax homogène yi, dañoo am ak mbokk bu ñu am boo xam ne yombul nag léegi ci jamono ji. Nit ñi bokk dëkk bu toll nii, li toll 2 million jëm lu ko ëpp, ñëpp bokk. Koo ne dama ne mën la naam, koo ne jërëjëf Sëñ Tuubaa mu nangul la ko, ñu bokk mazhab, bokk ngir, bokk lépp, loolu lu jafe la ci àdduna bi jamono ji. Kon loolu nag bu amee mën naa jural ñu nit ñuy jàpp mbir yi noo xam ne xëy na àggu fa. Kon ñu gën a dellu tolérance boobu ak woyof gi nga xam ne moom la ñu yore, xam ne lii ñu nekk nii daa normal, moo tax na ñu bari mën nañuy jàpp ne dañ ñoo kii fekk demewut noonu. Li ci des it mooy maanaam ngir yu bees yi dugg si, nga xam ne ñoom dañuy woyofal li ñuy wax muxallid. Ñun ñi nga xam ne ay suñ xa alliwa soriwul dañuy def taqlid, topp ci sëñ bi lu mu wax ñu ne waaw rek. Ñun loolu li ko waral mooy li lislaam dafa xaw a jafe. Nit ki dafa war a jàng yu bari balaa mën a nekk mujtahid. Loolu tax na ba duñ woyefal jël ay sos ci diine ak di ci wax luñ ci xam. Loolu bi mu amee am na ci ñoo xam ne am nañ fi boobu moom, ñii ñooy ay wahaabi lañ, ñii fa lañ jànge. Ñooñu biñ ñëwee seen ñàkk mën a toléré taqlid gi nga xam ne ñenn ñu lañ nekk wa ahlu tasawuf, muy murid yeeg tijaan yeeg, nga xam ne ñoom weer sax duñ ko séntu far, dañuy bàyyi kilifa yi séntu. Ñooñee jural na ñoom it li ëpp ci mbañ gu bees gi sax fa lay jógee. Nga xam ne biñ ñëwee amuñ compréhension googu, amuñ tasaamox googu nga xam ne moo war ci jullit ak moroom ma. Ñi nga xam ne li ëpp ci jullit ñi mënuñoo nekk ay gëstukat, mënuñoo nekk ay mujtahid, ñu bàyyee seen bopp sëñ bi, bàyyee sëñ bi ñu wax, te sëñ bi doon ko simple, ndax moom bañ na ko ba liy indi jadal ci lislaam jàngaluñu ko. Téere yu weex yi li sëñ Sambay daan wax rek daana ku ci yem doy na sëkk borom xam-xam. Li leer ci diine rek la ñuy wax, la ca des nag mu bàyyee ko borom xam-xam yi, spécialiste yi. Loolu mooy ñu wax mu xal ñi def taqlid. Dafa am nag ñoo xam ne ñoom nanguwuñ loolu, nanguwuñ ngir, nanguwuñ ay tarixa. Ñooñu bi ñu ñëwee jur nañ fi lu bari ci li ñuy wax mbañeel ci wàllu weer ci yu mel noonu. Loolu nag bokk na ci li koy saafara, ñu xam ne ñëpp mënuñoo nekk ay sëriñ, mënuñoo nekk borom xam-xam yoo xam ne bokk na ci it ñi nga xam ne nii liñ naan fuluk baadul muridin, ñi nga xam ne nii njàngum sëñ bi dégguñ ko bu baax ba noppi xëy di ko jàngale. Maanaam loo matagul sëriñ, loo nekkagul taalibe mënoo nekk sëriñam. Bari na ci ñoo xam ne ñi ngi boo demoon Ndakaaru gee da nga fay gis ay nit ñoo xam ne buñ la dañ lay song sa oto, laaj la addee sëñ bi, fel loo xam ne yow mën na caa jural sax nga bañ lépp lu ñu wax tudd sëñ bi. Bokk na ci it ñenn ñi yor micro ñoo xam ne nii lépp luy indi adaawa ak baxda dañ cee nekk nag. Maanaam seen jubluñ ko ci, waaye ci seen kàddu di gonfler loo xam ne rëy rëy, di tuutal lu rëy, loolu mën naa indi li indi mañal. Événement yi fi amoon barki démb rek ci waa Louga, gis naa ci ñoo xam ne dañoo ñëw di ko amplifier, di woote, di def conférence de presse, te fekk liñ naan su fekkoon ne mën ngaa jëfandikoo naan fal man kaan yu'minu billaahi wal yawmil aaxir fal yaqul xayran aw liyasmut. Am na ci loo xam ne nopp ci dañ ko gën, waaye am na ci loo xam ne nii ci ñenn conférence yeeg yooyu ni ñu koy def di tadxiim, di rëyal mbir yi ngir wax dëgg yàlla seen pësteef la xëy na loolu mën naa wokk ci jural mbañeel, mën naa yokk ci liy jural ak wuutoo ci biir jullit ñi. Li gën daal mooy bu ñu gisee loo xam ne nii day yokk mbooloo jullit ñi ñu fësal ko, suñ gisee koo xam ne ñàkk naa xam sëñ bi wala mbooloom ñàkk naa xam sëñ bi ñu suturaal ko te bàyyi ko noonu. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy suluk ba'dul muridina yi nga xam ne moom gis naa ne leen na ci. Loolu nag moo jur ba mbañeel googu jur na ba ñi dëkkee Touba gi nga xam ne daanaka sax li leen war ci réew mi ci ay xéewal bari na lool yi ñu leen war di jox, waaye luñ fiy def dañuy dem ba gouvernement bi sax bu koy def day bëgg a wane ak yamolo ba da koy tuddee li ñuy def ci kër diine yi. Boo seetloo Touba gi bari na fi lu mat daanaka 2 million ñëpp dëkk nañ fi, ñoo xam ne ni yeyoo nañ yu bari ci budget réew mi, te budget réew mi mooy xaalis bi nit ñi bokk, bu ñu koy joxee war nañoo seet fa nit ñi nekk ñu investir ko fa. Suñ dee seet Ndakaaru daanaka mooy jël lépp ci investissement yi ngir nit ñi dañ fa ëpp. Kon bu ci amee kenn ku ci topp Touba gi la waroon doon, waaye bu ñu koy def ci turu diine lañ koy def ngir ne ragal nañ muy jur ak mbañeel bi ñu doon débat léegi. Loolu nag loolu lu ñu war a seetaan la, ndax 100 milliards lañ waxoon mën nañ def Touba. Biñ ko waxee léegi jël nañ ko yaatal ko dañ koy def ci kër diine yépp. Loolu muy lu baax loo xam ne waa Touba dañ ci sant rek, waaye waa Touba dañu war a jox leen cër bi dul cërub diine yi, ndax ñoom fi ne li leen waroon ci diine dañ ko def.
Boo seetloo li ñu investissement yi ñuy def nii, biñ ko yóbboo ci kër yi ci des, ay dalukaay lañ ko def ak jàkkaaki église. Am na église bu ñu def barki démb fee ca Fatick, muy lu baax, ay jànguwaay moom lépp ci am. Waaye ñun suñ ñu defal kon dañu waroon a rembourser loolu ñu defal. Mooy li may wax mooy ñaan ci turu diine suñ ci dee xool waa Touba ngir mbañal gi ñu doon wax nii, ngir ne ni ko rajo yi waxee ak ñeneen ñi dana dem ba suñu àq sax dañu koy xañ, te am na ci lu bari loo xam ne yeyoo nañ ko nag. Lii li fi nekk ci yoon yu ñu war a defar du ay jàkka, jàkka yi waa dëkk bi defar nañ ko, dalukaay yi waa dëkk bi defar nañ ko, jàngukaay yi waa dëkk bi defar nañ ko. Waaye li nga xam ne nag dañoo bokk ci ñi sedd ñi joxe suñu wàll ci ndàmbul réew mi, soxla nañ ñu delloo suñu yenn yi. Loolu nag kon jërul ñu koy def ci turu diine ngir ragal mbañal gi ñu doon wax, ngir ragal boo ko defee ñooy da ngay gënale. Loolu bokk na ci li nga xam ne mbañal gi ñu doon jàngat loolu lay jur. Li ci des nag mooy waa dëkk bi ak ñi nga xam ne ñii ñoo yor léeg-léeg kàddu yi ñu gën a valoriser li ñu yor, gën a fonk li nga ni nga ko waxee léegi rek, gën a fonk sëñ bi, gën a fonk njaboot gi, ndax kenn amul lu dul njaboot sëñ Tuubaa. Parce que da nga fi gis nit koo xam ne dana jël rëq-rëq yi am ci biir di ko feeñal ak di ko mel noonu, te bu ko fi jëlee daanaka du fa teg dara. Keneen koo fi mën a jël làmbar jël ay mbiram doo ci fekk mat gi nga fekk fii. Soo demoon ci état du ak mat muy yu tubaab yi muy yu fii. Soo demoon ca ba ca xulafaa raasidiina sax boo fa demoon mën nga faa lëmbat loo xam ne te du noonu. Kon di seet li gën a baax nga di ko def ngir mbooloo mi gën a mën a ànd, ngir jamaaxa gën a mën a am, di digëral say kilifa, loolu dina tax ba lii ñu taxaw gën ci am, ndax kat teqali ko day waral néew doole. Kon li xew léegi jël kilifa yi di leen néewal doole ak di leen defee ñu jëm ci gën a taxaw.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.